Ayyaamin ma'duudaat mu toll ak fan yii nu toll, fan yi nga xam ne suñu borom nee na mooy fukki fan yi gën ci at mi, te jëf ci lu baax dañ koy ful, te fulug Yàlla nag amul fenn fu mu jëm. Wallahu yudaa'ifu liman yashaa. Nga xam ne lu baax baax na ci bis bu ne, waaye ci fan yi la raw, ci la gën. Moo tax sëñ bi fab aaya yooyu suñ borom di digle loolu tënk ci xasida yi, te muy xasida yi yéeme yoo xam ne ci géej gi la ko def, waaye muy xasida yoo xam ne daa tawxiite lool, bàkk ci boromam, delloo ko ci njukkal, sant ko ci, gërëm ko ci, wane dayob suñ borom, wane ne lépp mooma, lu dul moom moo la moom. Yooyu yëpp daa léegi nag mooy bàyyi xel murid yëpp fan yii li fekk tabaski gi jàll ba ci ñetteelu fan yi tabaski gi, fan yi ñer ay yëpp ñu di ko ci jàng. Jàng gi ma koy jàngit maa ngi koy jàngaleel murid yëpp. Ku ko mënta jàng maa ngi la koy jàngal, ki ko mënta jàng mën a jàngit maa ngi la koy fàttali. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina walana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa jal hazihi al abyat allati imtasaltu biha qawlaka wazkurullaha fi ayamin ma'dudat min afdalil azkari wa taqabbalha minni ubarik li fiha waj'alha ya karimu ya shakuru fawqa dhanni fi dunya wal akhirati amin bijaahi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Wajjahtu wajhiya dha qurbin min Allah bijaahi ahmada dha shawqin ila Allah. Allahu akbar mimma kuntu af'aluhu wa lastu akhsha wala arju siwa Allah. Dhikri wa shukri wa ridwani wa muhammadati bil qalbi wal jismi wal aqlami lillahi. Kulli lahu jalla fi sirrin wa fi alanin wa lastu as'alu ghayra nafi'i llahi. Rabbani an-nafi'u al-wahhabu ashkuruhu ma dumtu hayyan bi qawli alhamdulillahi. Wa khani ad-durra takriman wa wajjaha li nafan bila sababin fashukru lillahi. Allahu akbaru mimma kuntu atlubuhu wa minhu atlubu kawni al-abda lillahi. Allahu akbaru min aqli wa min amali wa min maqali fa kulli saara lillahi. Lahu al-wujudu allazi qad zaanahu qidamun ma'a al-baqaa'i wa ghayru llahi lillahi. Lahu al-baraaya lahu af'aaluhum wa lahu maxtaara fi abadin fal amru lillahi. Huwa al-karimu allazi abqi karaamatahu wa kawnahu liya marjuwi lada llahi. Fawzi gadan kawnuhu li sarmadan wa lahu amri ufawwidu bil muxtaari wallahi. Yadi wa qalbi lahu qil wa ghayru llahi lillahi. Lahu al-baraaya lahu af'aaluhum wa lahu maxtaara fi abadin fal amru lillahi. Huwa al-karimu allazi abqi karaamatahu wa kawnahu liya marjuwi lada llahi. Fawzi gadan kawnuhu li sarmadan wa lahu amri ufawwidu bil muxtaari wallahi. Yadi wa qalbi lahu qillan lahu abadan dha xidmatin li rasulillahi billahi. Azka salaatin bi taslimin bila adadin alayhi bil ali wal ashaabi millahi. Ya rabbi salli wa sallim sarmadan karaman ala wasilati al uzma ila llahi. Ya rabbi salli bi taslimin ala waziri man iktafaytu bihi fi taati llahi. Ani muhammadan al muxtaara min mudarin bil ali wa sahbi xisbil maliki llahi. Muhammadun junnati an il xisaabi gadan wa jannati fi jinaanil waasihi llahi. Mallikni al aama ma faaxal mana karaman yaa mughniyan kulla mudtarin ila llahi. Alayhi salli wa sallim wal tutimma bihi qasdi wa suqli ma arju min allahi. Da'awtuka al yawma fi al ayyaami murtajiyan sawaaba man hajja bayta raasiqi llahi. Waji li al aama yaa mughni bila kulafin kashfan wa tayyan wa tawfiqan min allahi. Diini kitaabuka allimnihi yaa samadi bil kasbi wal faydi daa fahmin anillahi. Ij'alhu li abadan nuuran axuusu bihi as-safwa wal qurba wal bushra lada llahi. Tammim muraadi wa safi al-umra yaa samadi wa kun li daara waj'alni lada llahi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Salaatan wa salaaman wa barakatan takunu biha qadaa hawaaiji kulliha fi haadha al-aami qadaa'an yafuuqu dhanni wa dhanna qaydi ma'a salaamati wal aafiyati wal istiqaamati wa tawsi'ati wa saadati wa kawnaka li raadiyan anni bi juudika wa karamika amiin ya rabbal aalamiin.
Amiin ya rabbal.
Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin.
Amiin ya rabbal aalamiin.
Léegi nag dafa am ay leeral tuuti yu may leeral fii yu am solo. Mooy xasida gi ku koy jàng ba egsi ci bayit wi nga baama ko ñetti yoon door a àggale xasida gi. Dafa am kenn ku jógewoon Màkka ba ñëw di wax ak sëriñ bi. Ci biir waxin ma nag sëñ bi daal di wax buuna ne ko jàngal xasida gi ma dégg.
Bi mu ko jàngee ba noppi, ma ne ko sama borom may na ma, sama borom may na ma sama xasida gii, boo ko jàngee ba ci bayit wii nga baama ko ñetti yoon àggale xasida gi, am nga yoolu ko aj ak ci umra guñ nangu. Boo ko defee ñaari yoon am nga yoolu ñaari aj. Noo ko jàngee nag lu mu gën a bari. Loolu nag jotiwut ak war a aji mën a aji taxut aj wàcc la, néew day wutu aj, waaye dana xasida gi da nga boo ko defee nii da nga am yoolu ko aj guñ nangu. Bayit waa ngi nii: daawtukal yawma fil ayyaami murtajiyan sawaaba man xajja bayta raasixillahi. Nga jàng ko ñetti yoon, boo ci egsee door àggale xasida gi. Jox naa ko murid yëpp addiya ko.